Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ca sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci Mr Cash. Non sama gars yi, waa ji mën na rap, franchement mën na rap. Boo koy déglu sax, pour nga mën a comprendre li muy wax, il faut nga déglu ko maintes fois. Am na flow bu dope, rapidité bu extraordinaire. Bu ko kenn sous-estimé nag fii ci Sénégal, ndax façon bu muy defee drill, non, du yomb nga gis ko ko dàq. Ñi ko jot a suivre sax ci temps bu gàtt dañuy xam ne booy bi dafa am don dëgg. Man de jàpp naa ne bu dee nekkul ku gaaw a doyal wala ku gaaw a naagu wala ku gaaw a teg boppam fu mu eggul, war na mën a egg fu sori ci game bi ci temps bu gàtt. Dëgg la, xale la, am niveau bu kawe, mais na jàpp à chaque fois que ni mën na gën a progresser. Beneen affaire bi ma koy bàyyiloo xel nag moom mooy côté clip, te ñëpp laa koy bàyyiloo xel sax, ndax pour man clip war naa am ay information yoo xamante ne képp ku xamul li ngay wax, bu ko seetaanee xaw a comprendre li ngay jàllale lan la. Non, Mr Cash daal tax na maa bëgg a dem defee rap, donte ne xaw ma dara. Non, xaaral ma may leen dara. Dama am talent di ko nëbb, ñëpp gis nañ ko ba bokk ci ñu soxor. Yow fii su wax ko bu may tegu ci bit damay nor kuy faux. Pour yow c'est pas vrai, mais nag c'est pas faux. Su ma neexee changer flow na la kaañ go, non plutôt c'est show. Soo waree foog ñu go ndax danga law. Su may teg li may teg, da nga naan teg déglu ma teg, ndax li may teg moo jaara teg saw nayal teg déglu ma teg haay. Non, booy bi daal dëgg-dëgg dofloo na ma quoi. Def leen ma ndànk ci commentaire yi nag. Xam naa fi lañu yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.